Mais maa ngi gis ay patriotes yu mer naan: "Waaw, lu tax Ousmane Sonko di wax bu ñu tontu? Ñun dañoo war a tontu, ndax bu ñu tontuwul dañ leen di bàyyi le champ politique libre, ñuy wax lu leen neex." Sama gars yi, bu leen confondre yu bokkul. Seydina Ousmane waxul kenn bul tontu, waxul kenn bul tontu. Dafa ne mën ngeen a tontu sans pour autant ngeen dugal ci ay saaga, mën ngeen a tontu sans pour autant ngeen def ci wax bu ñaaw, mën ngeen a tontu te bu leen offenser le président de la République. Mais képp ku jóg wax suñu leader loo ko war ta wax, fen say fen ci penc bi, dañ lay feeññar bi ci penc bi. Loolu bañuñu ko, loolu Pros bañu ko, te mënuñu koo tere sax nag, parce que du ñu nekk sur le champ politique, nit ñi di wax te duñu leen tontu. Dañ leen di tontu. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay mer di xadaraayu naan: "Waaw, Pros loo tax mu wax bu ñu tontu?" Non, non, waxul bu kenn tontu. Dafa ne yéen bu leen wax loo xam ne da ngeen di offenser le président de la République, ñu jël article 80 di ko teg seen kaw. Loolu lañ leen wax. Ñu ne leen ñun waa diaspora bi, bàyyi leen ñoo combat bi. Ñun, ku saaga Pros ñu saaga la. Man personnellement, ku saaga Pros ma saaga la. Waaw, loolu c'est plus fort que moi. Te ku fen dinaa la ne dangaa fen, ku kàcc dinaa la ne dangaa kàcc. Loolu moom kenn mënuma koo tere, muy Pros ak muy keneen moo ci yem. Mais dañ leen ne yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Sénégal, bu leen sarxe seen bopp, bu leen sarxe seen bopp, parce que traître bi, bébé de l'année, le bipolaire, le malade mental, lu muy wut mooy confrontation sur le terrain. Ci provocation la nekk. Ku nekk ci provocation nag, da nga koy bàyyi provocation, parce que bu ñu amoon argument du ñu nekk dans la provocation. Ñun, on n'est pas dans la provocation parce qu'on a des arguments clairs, limpides et sans ambiguïté yu xam ne mën nañ leen ko tegal sur la table. Ñoom ñi nga xam ne nag ñooy nekk di wax lu bon, mais ku génn wax lu bon dañ lay tontu, c'est simple. Terewul dañuy focus suñu focus, def lu ñu war a def, parce que actuellement ni le Pastef occupe le terrain au Sénégal. Ban parti politique ngeen gis mu wàcc? Ñun kenn fayal ñu pour ñu wàcc, dañuy wàcc spontanément. Ñoo jëndal suñu bopp añ, ñoo jëndal suñu bopp ndékki, ñoo jëndal suñu bopp reer, wàcc sur le terrain, def ci suñu xaalis, def ci suñu doole, def ci suñu xel. Ñun ñooy liggéey loolu sur le terrain. Ñun ñi nekk ci diaspora bi, ñu jàpp ci dimbale leen bu ñu waree defar ay prospectus, wala ñu war a dem fenn amuñu essence, wala ñu soxla leneen ñu jël ko, wala ñu jël suñu ay oto yu nekk Sénégal yónnee jox leen ko, abal leen ko, ñuy def lu ñu bëgg a def, wala ñu jël suñu essence jox leen ne def leen ci oto yi disponible. Bu ñu leen mënee luyal oto, ñu luyal leen ko. Bu ñu leen mënee abal suñu oto, ñu abal leen ko. Ñun loolu mooy suñu liggéey, parce que ñun don de soi pour la patrie la ñuy def. Don de soi pour la patrie moom la ñuy def. Donc yi Pros waxul kenn bu mu tontu. Encore une fois, tontu leen, mais bu leen offenser le président de la République. Tontu leen, mais bu leen wax loo xam ne suba dañ leen ciy porter plainte. Li ci des nag, ngeen bàyyee ñu ko ñun waa diaspora bi. Ñun bàyyee leen ñu ko ñun waa diaspora bi. Ñun xeex bi mën nañ koo xeex, kenn mënuñu fay jële, kenn mënuñoo yóbbu fenn. Bu lu ñu mën mooy ñu wàcc Sénégal, ñu jàpp ñu, te loolu ragaluñ ko, tiituñu ko. Donc arrêté leen naan ay Pros nee na bu kenn tontu. Pros waxul loolu, dafa ne bu leen sarxe seen bopp. Mais ku fen dañ la ne da nga fen, dañ lay tontu. Ku wax lu dëgg dañ koy dindi ba mu set, démonter ko ba mu set wicc, tegal la ko ci penc mi. Loolu ñun ragaluñ ko te dañ ciy dem ba moom ba mu jeex. Loolu nag dama bëggoon leeral loolu rek. Pros waxul kenn bu mu tontu, mais dafa ne bu kenn offensé kenn. Loolu la wax. Ñi toog di ko offensé nag, ñi nekk ci réseau yi di ko offensé, di ko wax waxu ju ñaaw, wala ñu koy saaga, procureur moom dafa takk nopp, dégguma kuy saaga Ousmane Sonko. Mais ku saaga Diomaye mu dégg ko, ku saaga keneen mu dégg ko, ku saaga magistrat yi mu dégg ko, mais ku saaga Ousmane Sonko, procureur dégg ko, parce que procureur moom dafa def ay œillères ci ay bëtam, def muur ay noppam, bëggul dégg ku saaga Ousmane Sonko, parce que peut-être dañ ko ko sant, peut-être dañ ko ko sant, mais c'est de la lâcheté, c'est de la lâcheté. Ñooñu nag nga xam ne ñooy toog di saaga Ousmane Sonko, di wax lu ñaaw ci moom, ñun ñooy tontu seen ndey benn par benn, parce que ragaluñ ci dara, dawuñu ci dara. Comme procureur deful liggéeyam, ñun ñu def suñu liggéey. Loolu la ñuy wax ñun tax, parce que tey président de la République, Azoura mi ñu tëj, lan lañ ko tëjee? Lan lañ ko jàppee? Lu ñàkk fayda. Offensé wul kenn, mais li mu wax moo leen déranger, parce que dëgg la. Diomaye bëggul ku ko wax dëgg. Diomaye c'est un
Bëgg képp ku bëgg Sonko, képp kuy nooyee Sonko, képp ku Sonko nekk sa leader, ngir Yàlla ak Yonent bi, lu ñuy tere nañ koy jëfee. Nañu bàyyi tur boobu ñuy woowee waa jooju. Tur boobu nañ ko bàyyi. Bu ma jaa sos tur bi, tur boobu nañ ko bàyyi ba président Ousmane Sonko tere nañu ko. Kon gars yi, nañ jëfee lu suñu kilifa gi wax. Nañ bàyyi tur boobu, ñu bàyyi ko foofu, ñu focus, jaay suñu carte membre, jaay suñu bracelet. Incha Allah rabbi, 2029 ñu fal Sonko président du Sénégal. Focus.
Parce que da ngeen a tiit, lu mooy seen problème. Gannaaw yi ngeen fi gisoon ay nit ñoo xam ne fi lañ toogoon di wax naan Ousmane Sonko baax, Ousmane Sonko gën, Ousmane Sonko moo lii, Ousmane Sonko moo nangam. Ndekete yow dañuy fen, gëmuñ ko. Bi ñu.
Demee ba xam ne que carrément instant bi dëpp nañ seen carte, dañuy commencé wax naan man Ousmane Sonko nekkul ne lépp lu mu wax dama naan ko waaw, mais des fois des débat d'idées, action nangam, il faut savoir dire non, nangam sangam. Eh, ay fen la, vous êtes des vendus. Ousmane Sonko ëpp seen bàyyi xam-xam, moo ëpp seen yaay xam-xam. Yéen ñu mujjee juddu noonu nekk fi gars yi taxawaalu ba ne naaj dem daw dem jàng ji feneen. Ousmane Sonko mos a génn réew mi, fi la jàngee, fi la amee diplôme yi yëpp, mbuusewul centimètre ba pare di liggéey ci réew mi. Après yow nga ne da ngay toog ci àll xaj ba naan da ngay weddi Ousmane Sonko. Yow yaay kan? Yow koo doon? Yow koo doon? Waaju ko, parce que dañ lay woo ci affaire d'intellectuel. Tu es un intellectuel, tu parles bien le français, tu t'exprimes bien. Oui, c'est que c'est-à-dire la loi des finances, ça veut dire oui. Xoolal, gis ngeen bu leen ñu fontoo. Sénégal bu ngeen ko bëggee defar, Sénégal ngeen koy defaree. Sénégal bu ngeen ko bëggee defar, da ngeen di ñëw ngeen dëggal seen bopp, jàkkaarloo Ousmane Sonko, wan na ko carrément ne yow topp ñu la, mais topp ko dem ba am benn aura bi wëlbati ko tey sant di utiliser aura boobu noonu pour jël dal ci kawam. Ngeen yaakaar ñu dana leen ci bàyyi? Amuñ ci yéen complexe bu toll ne talfataan. Fi ngeen jàngee la ñu jàngee.
Waaw, waaw.
Fi ngeen jàngee la ñu jàngee, li ngeen am la ñu am, yoru leen fi lu ñu mënta am. Ba ñuy liggéey, liggéeyu leen. Ba ñuy topp Ousmane Sonko, topp leen Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bi ngeen ko commencé topp, Adji Sarr ngeen ko commencé toppee. Man topp ma Ousmane Sonko bi ci Adji Sarr, déedéet. Ousmane Sonko toppee ma ko ci Adji Sarr, déedéet. Ousmane Sonko bi ma koy topp instant bi tolloon, instant bi ci digg politique bi. Ok, Ousmane Sonko ci digg politique bi laa ko toppee. Toppee ma ko Adji Sarr. Ñi ko toppee Adji Sarr nag, ñoom ñoo commencé di wëlbatikuwaat naan non, Ousmane Sonko li ma wax nangam sangam, parce que yéen fekkee leen Ousmane Sonko ba muy wax. Ousmane Sonko bi muy njëkk a wax, fekku leen fii, da ngeen a toogoon seen nduq biñ ne Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, ci ngeen commencé génn, yéen commencé wane seen bopp. Man nag toppee ma Ousmane Sonko Adji Sarr. Ousmane Sonko ba ma koy topp, dama ko topp ak conviction, gëm ko, xam ne que carrément kii moo mën a defar Sénégal. Ma topp ko ci loolu ba coowu Adji Sarr fekk ma ci yoon bi, coowu Mame Mbaye Niang fekk ma ci yoon bi, coow yooyu yëpp fekk ma ci yoon bi. Mais man demuma ba coow Adji Sarr commencé may doog a dugg si, déedéet. Avant coow Adji Sarr laa dugg en 2017 ba muy toog di expliquer ki nga xam ne moo nekk Maïmouna Ndour Faye toog. Avant boobu laa ko topp. Man mii dañ ma doon dugal ci ay affaire salafiste dangam, ci laa commencé dem di découvrir Ousmane Sonko, daan Ousmane Sonko mooy kan, kii lu tax ñu naan ay salafiste la ak nangam, politicien boo xam ne man mosuma gis loolu ci politique Sénégal. Ma dem découvrir waa ji, di xool waa ji di wax, may xool mu jékki-jékki dem toog ak Maïmouna Ndour Faye ak nga xam ne moom mooy jour boobu la ma convaincre, gën a convaincre woon na ma de, mais jour boobu laa gën a am ci moom confiance, parce que la mu doon wax instant maa ngi commencé dugg ci àddina, maa ngi commencé am ouverture, am naa xam-xam léegi, maa ngi dem université, maa ngi découvrir ay affaire, sama xel mi commencé naa nay. Instant boobu laa commencé topp Ousmane Sonko, gën koo dëggal nag ba corona bi ñëw, ma bàyyi ci milieu showbiz ba ma nekkoon, topp Ousmane Sonko nag. 2019 ñu dem ay 2019 20, 2019 20, corona bi commencé dugg si. Instant boobu nag yu bari taxaw, ma dem concentré wu nag ci Ousmane Sonko ne instant bi moom lii dama koy tege nee, puisque lii jeex na, nañ dem ci politique bi. Ma dem xool découvrir. Avant boobu may découvrir ay ñoom Jiji, ay ñoom Akhenaton, ñu nekk daaray activiste, daaray activiste, ay Père Dramé ndeysaan. Am na ci benn paa boo xam moo nekkoon Afrique du Sud, yàlla ko yàlla yërëm, dafa mujj décédé sax. Waaw, Afrique du Sud la newoon ndeysaan. May fàtte, damay fàtte nu mu tudd, waaye pas du Père Dramé, am na beneen paa, du Père Dramé, am na beneen paa boo xam ne mu ngi woon Afrique du Sud. Waaw, parce que dafa mujj décédé temps yële, yàlla ko yàlla yërëm. Ak Père Dramé, ay ñeneen ak ay ñoom Akhenaton, ay ñoom Lamine Walseguen, ay Lamine, waa Lamine moo nekkoon Walseguen, ay Baye Fall. Am na benn waa ju ñu doon wooyee Baye Fall te mu dëkkoon Medina, te mu dëkkoon Medina. Ñun ñoo fi nekkoon doon wax ci Sénégal, di wax ci li nga xam ne moom la Sénégalais di dund. Ñu koy waxee Facebook. Ma dem Facebook Temps yooyu ñoom Jiji portable lañ doon yor, appel boobu laa yoroon numéro téléphone Jiji bu ñu doon woote appel, may woote appel Jiji. Des fois bu ma ñëwee ci live am tak, des fois moom moo may woo. Barke alxuraanu karim, Jiji mii xam naa du ko fàttaliku, mais moom moo may wëlbatiku sax. Bu ma gisee ma def benn appel jëlul, tombé keneen ñëw, moom bu gisee sama appel manqué, Jiji moo may mujj woo. Billahi wallahi. Wala des fois bu ma waree intervenir te yenn yu may intervenir, Jiji moo may woo téléphone. Taay maag Jiji xamanteeguñ sax, instant boobu xamanteeguñ woon, mais amoon naa numéro am. Temps Jiji xamanteeguñ woon, mais man maa doon woote, man maa ko doon woo téléphone, ñuy woote de téléphone, ñuy expliquer lii xew ci réew mi, di ci waxtaan. Kon bu ma gisee ay yenn arrivistes yuy mujjee ñëw, xam nga, nekk fii di garaaw garaawlu, di wax ay waxi dof, ay non Ousmane Sonko, oui man am na ñoo xam ne émotion la ñuy demee, oui man duma demee émotion parce que waaw Ousmane Sonko waaw commencé mel ni koy soofantal daal. Ma ne ko nga ne ma nee na day soofantal Ousmane Sonko parce que nee na moom yow yaay dafa am xam-xam, moom il est instruit quoi. Moom dafa nekk nit koo xam ne, xam nga, instant bi toll nii, xam nga, intellectuel la, xam nga, te les intellectuels, xam nga, bu ay jaloux ngeen, bu nekk des bandes de jaloux, vous êtes jaloux, vous êtes jaloux de, da ngeen a jaloux rek, parce que jalousie moo leen dal. Jalousie bi leen dal ci Ousmane Sonko, loolu moo dal, moom moo dal yenn borom xam-xam yi ci lu bëree bëri. Yenn borom xam-xam yi, loolu moo leen dal ci Ousmane Sonko, parce que tey dañ naan Ousmane Sonko jàng na, man jàng naa, mais xam nga du nekk ne lu mu wax rek lay gëm, parce que Ousmane Sonko ñeneen ñi nit la, day juum, mais man nangam. Complexe boobu rek ngeen am ak jalousie boobu ngeen am. Parce que jalousie boobu ngeen di am, jalousie boobu ngeen am noonu, moom la seen baay yi am, moom la seen grand frère yi am, moom la seen tonton yi am. Looluy dëgg. Jalousie boobu ngeen am noonu moom moo tax ngeen bëgg a taxaw fi ne da ngeen di diirante mbagg ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko kuy diirante ak moom mbagg da ngaa ñàkk jom, parce que lam def sa baay def ko, lam def sa baay def ko, sama baay def ko, moom moo am fitu def ko. Moom moo taxaw dëggal boppam fi Sénégalais yëpp taxawee nekk carrément ne ah ñun kat ñemewuñ, parce que Macky Sall instant bi day rey, day tëje, am na doole, ponkal la, xam nga, ñëpp jox nañ ko bopp, yor na ay milliards, ñun duñ ñemee wax. Ousmane Sonko ne nekk carrément yéen bu leen ko ragalee, man ragaluma ko, man Yàlla laa ragal. Macky lu gàtt. Mu taxaw tey instant bi wax Macky ne ko doo tus, doo dara, nit dong nga, doo dëmm, doo jinne. Pendant ce temps yéen fan ngeen nekkoon? Yéen seen bàyyi fu ñu nekkoon? Pendant ce temps seen bàyyi fu ñu nekkoon? Kenn ñemu cee pipe moo, kenn ñemu cee wax. Ba instant bi doon ngeen da ngeen taxaw da ngeen di wéet Ousmane Sonko, yéen ay nit ngeen. Da ngeen a yawaate, da ngeen a réew, ay xol yu xonk cor. Parce que Ousmane Sonko dana Pastef bay opposé wu Pastef, ngeen ne non, puisque Ousmane Sonko loolu la wax, kon léegi daal ñun lu ñu wax nañ ci teg bët. Pastef bay opposé wu Pastef, ngeen ne waaw, comme que Pastef bay opposé wu Pastef, ñun ñooy waa Pastef, ñun daal dañoo am xam-xam, dañoo jàng. Oui, Ousmane Sonko bu waxee danañ naan ko non non, li nga def nii d'accord ma ci. Ousmane Sonko du wax ngeen naan ko d'accord ma ci, te ñun ñu nekk fi. Man de kenn du fi wax Ousmane Sonko ne nangam ngeen ne d'accord ma, d'accord leen. Bu ngeen d'accord lu bokk leen ci instance su parti bi, ngeen dem ca grande décision yi, ngeen toog fa wane seen xam-xam, ngeen fekk fa ay ñoom Sagesse ak ay ñoom Daouda Ngom ak ay ñeneen ak ñeneen, ngeen dem ngeen décider foofu. Mais ci kaw moom ku fi wax ne Ousmane Sonko li nga wax d'accord ma, da nga teg li nga xam ne moom mooy tax nga ne d'accord. Boo fi tegul lu teguwul ñu noq la. Leer na, na leer naññi, nañ waxante dëgg, na leer naññi. Dama ne kuy weddi Ousmane Sonko na nga fa teg lu dëgër këkk, sinon boo génnee ci mboolem wax ko, boo paree ñu ñuus la koo mën a doon. Surtout patriotes yi nag laay waxal, booy patriote yi mujjee juddu yi ñàkk fayda yi nga xam ne rapport Cour des comptes beneen fi indi, yéen laay waxal. Ku d'accord da ngay wuti feneen foo fari, Fii Ousmane Sonko bu ne wow na ñu ne koŋ, bu ne weex na ñu ne tàll. Ku métti nga dem wuti feneen, parce que Ousmane Sonko waxeewul coobare boppam. Ousmane Sonko buy wax dafa am ñu mu àndal, ñoom ñëppay d'accord doo ci wax ji Ousmane Sonko di wax, ñu génn wax ko. Kon da ngeen a bëgg a jàpp ne ñu nekk ci instance parti bi yëpp li ñuy wax teguñ ko fenn. Ñaan d'accord ma yéen, yéen a réew ay patriote ngeen rek. Yàgg ngeen fekk toog naan Ousmane Ba, Ousmane nangam, ma ñu xëyee weddi ko tamit, dañuy bàyyi ñu weddi ko. Kenn du fi weddi Ousmane Sonko. Ku koy weddi da nga bokk ci opposition ba. Demal nga bokk ci ca xuusmaa ñàpp ya. Boo demee ba ci xuusmaa ñàpp ya nga toog fa di weddi Ousmane Sonko, loolu bu la neexee, mais kenn du nekk ci biir parti bi Ousmane Sonko ne nangam ngeen ne ko déedéet, du fi amee. Koo mën a doon nag, koo mën a doon ci biir parti bi, bu Ousmane Sonko ne wow na da ngeen naan ko koŋ, mu ne xonk na nga ne ko coy, weex na ngeen ne ko tal, ñuul na nga ne kukk. Loolu mooy dëgg. Sinon ñun ñu ngi fi, ku fi reewantalu rek ñu compal la. Man noonu damay compalaate, man ragalu ma ko, daw ma ko. Fii ku fi weddi Ousmane Sonko nga bokk ci parti bi laa la wax, ñu sa ca xaj wala ñu ne la xee na leer. Sinon nga génn dem bokk ci xusma ñàpp ya. Booy weddi Ousmane Sonko nga taxaw foofu nga weddi ko, mais doo nekk ci biir parti bi naan da ngay weddi Ousmane Sonko. Sauf yéen bokk nañ ci parti bi, bokkaanu nañ ci parti bi, yéen a nga ca dëkk yooyu noonu ngeen nekkoon ba pare wëlbati ko fii di reewantal. Nekk leen ay nit de.
Man daal Ousmane Sonko ay mbiram jaaxal na ma de, jaaxal na ma, waaw, parce que ñun fu mu nekk di liggéeyal askan wi, ñun patriote dañu naan fii moom bu fi jógee ñun ñu yàqu, fii waru fee jógee. Ay noonam ni waaw, fii dafay war a jógee, waru fee toog, waaw, baaxul fii. Léegi nag ay noonam buñ xeexee ban jëlee ko fa, ñu yóbbu mu dem feneen, ñun patriote yi ñooy ñëwaat ay waay fii nekk bu fi ñëwatoon du baax de, ñun koy nekk suñ xamoon président Ousmane Sonko ñëw fii ba yàgg rek, noonam yi tamit tëbee fële, foofu waru faa ne, nanu ko fa jëlee, waaw, fii baaxul. Par exemple ki nga xam ne mooy Alioune Tine, bi président Ousmane Sonko nekkee fële périmètre, dafa ne na fa jógee, waru faa ne, waaw, day seen président bi dafa war a dem kii Assemblée nationale. Président bi dàq ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko mu dem Assemblée nationale rek, Alioune Tine jugat, parce que Alioune Tine keroog bi président Ousmane Sonko ñëwee def discours am, xam na ne fii président Ousmane Sonko nekk arrangé tu leen, xam na ne ci lay gën a mën a contrôler mbir yi, ci lay gën a mën a contrôler exécutif bi, ci lay gën a mën a contrôler xaalis biy dugg biy génn. Ñoom mën naa wote ab loi boo xam ne ñoom Alioune Tine seen xaalis boobu fi ñu koy jëlee dañ kaa war a leeral. Léegi nag Père Alioune Tine tiit, dañoo tiit instant bi, parce que xam na ne fee bi muy nekk ci exécutif bi, président bi moo ko doon tere yu bëri, amutoon prérogative yu bëri. Waaye fii nag moom dafa dooleem dafa gën a bëri, dafa gën a am ay prérogative, dafa gën a mën a contrôler xaalis Sénégal buy dugg buy génn, te loi bo daanaka loi yépp moom moo koy wate. Père Alioune Tine leen jóg fii, waa waru fee nekk, su ma déggaloon du nekk président Assemblée nationale, te ñoom ñoo waxoon ne dem président da nekk kii de, na dem Assemblée nationale de. Waaye seen problème mooy ñoom balaa ñoo xam dañuy bàyyi ba waa ji président Ousmane Sonko Yàlla defal loolu, fu mu nekk fu ne noonam yi dañuy wax baaxul fii, parce que nag fekk fépp fu mu nekk dafay wone fulla ak fayda ak lu mu fa war a def lépp bu mat sëkk, ba nga xam ne képp koo xam ne yàq réew mi moo la tax a jóg, nga fu mu nekk du la arrangé. Ñun nag sénégalais yi, ñun ñi bëgg réew mi, bëgg ko moom ci boppam ndax lu mu bëgg réew mi, ñun fépp fu mu ne ñun doon ñooy taxaw ne fii nekk yéex na fee ñëw, suñ xamoon mu ñëw fi bu yàgg. Léegi nag coow li yëpp li ngeen di dégg nag tey démb ba léegi, ki nga xam ne mooy Assemblée nationale dañoo def benn proposition de loi boo xam ne dañuy càmbaraat li nga xam ne mooy constitution bi. Léegi nag ki nga xam ne mooy Ndiaga Sylla nee na ay moo kii électoral la, expert kii électoral, te ñun déggul sax fan la ko jàngee. Démb mu jóg di jaay keytaane ak naafeq ak pour jaxase xelu askan wi, mu ne Assemblée nationale dañoo bëgg créer crise institutionnelle, ndaxte loi boobu ñu def proposition de loi, ki nga xam ne mooy président de la République def na ko projet de loi. Loolu du dëgg yow Ndiaga Sylla. Président de la République dafa def ay avant procès la wax, les avant procès, mu ne fa koy soumettre askan wi, maanaam fa koy jébbal askan wi ñu xool. Beneen dialogue la bëgg a créer boo xam ne kenn xamul fan la jëm, kenn xamul ndax 2029 la ko war a dugal, kenn xamul kañ. Keroog mu toogaat fi ba si kanam dem jébbal ko ki nga xam ne mooy Conseil constitutionnel, ne mu xool ko ndax baax na wala baaxul. Conseil constitutionnel am yu mu ci d'accord, yu mu ci d'accordul. Ba pare ca projet de loi am yooyu fa cee dugal ay galgal pour mën a contrôler li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Maanaam Assemblée nationale dootu amati prérogative yi nga xam ne moom la amoon, dootu amati indépendance bu mu amoon. Maanaam ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye dafa bëgg contrôler li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Mooy maanaam dafa ne bu ñu fa wotee te ab loi, ki nga xam ne seen mbirum intérieur, ki nga xam ne mooy Conseil constitutionnel da caa war a am bët bu mu cay xool, te instant bi amu ko ca. Kon Bassirou Diomaye Faye loi yooyu mu bëgg a indi sax dafa bëgg contrôler li nga xam ne mooy Assemblée nationale, parce que moom xam na ne même bu tasee Assemblée nationale bi du am majorité.
Léegi nag galgal yooyu yëpp ko cee dugal, loolu arrangé wul li nga xam ne mooy Assemblée nationale en tant que pouvoir. Bassirou Diomaye Faye dafa am pouvoir exécutif am, na ko toppatoo te bàyyi pouvoir législatif bi mu def li nga xam ne mooy ay waru garam. Waaye moom mënta nekk di contrôler exécutif bi pare instant bi moom mooy contrôler li nga xam ne mooy judiciaire bi. Léegi nag mu bëgg contrôler li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Loolu ngeen yaakaar ne waa Assemblée nationale danañ ko nangul? Léegi nag waa Assemblée nationale dana dribbler Bassirou Diomaye Faye, parce que xamul kañ la war a def loi yooyu, parce que waxu nit ñi ba léegi. Te tamit galgal yooyu mu ci dugal, Assemblée nationale bi teg na ab loi am boo xam ne galgal yooyu dina ko dina sànni ca xaj, parce que assemblée dafa war a am indépendance am, parce que ay ab pouvoir la yor, pouvoir législatif. Ba pare li nga xam ne moom la diggante woon ak askan wi, muy président Ousmane Sonko, réforme yu mu waxoon ne fa koy def, dana ko mën a def te du xaar Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne kenn xamut moom day daagu, moom lu muy def yàkkamti wu ci dara, moom day politique. Président Ousmane Sonko nag dafa bëgg a def li nga xam ne moom la diglante woon ak askan wi, mooy réforme yu mu diglante woon. Bassirou Diomaye Faye moo ko doon tardel, waaye léegi ndekam ñëw na fi nga xam ne moom moo ko war a mën a wotee, dana wote loi yi nga xam ne moom la mën a wote balaa ñuy tas assemblée bi. Dana wote loi yu bëri de bu soobee Yàlla. Li nga xam ne diglante woon na ko ak askan wi mooy réforme yi, réforme yooyu dana ko def bu soobee Yàlla, du fi xaar Bassirou Diomaye Faye. Léegi nag yéen li ngeen bëgg mooy da ngeen ne Assemblée nationale li nga xam ne mooy ay waru garam, ay prérogative am yi nga xam ne am na ko, dafa war a toog daal di xool Bassirou Diomaye Faye ba heure bu mu ko neexee mu ñëw ne leen def leen nangam, ñu def ko. Yéen gis ngeen ñàkk fulla googu ci Ousmane Sonko? Est-ce que gis ngeen ñàkk fayda googu ci Ousmane Sonko, ba nga xam ne day toog di xaar yor ay pouvoir am moom yi nga xam ne moom la ko suñu constitution may, ngeen ne na xaar beneen pouvoir mu ñëw di ko wax defal mu def, bàyyi mu bàyyi? Kon bu boobaa kanaa moom dootu doon lu mu doon. Koo xam ne premier ministre la doonoon, pouvoir yi nga xam ne lu mu néew néew amoon na ko ci premier ministre gi, da ko doon doxal bu mat sëkk sax. Bi nga xam ne dafa ñëw yor ab institution bu toll ne Assemblée nationale, am ay prérogatives yoo xam ne du jeex du xaaj, yoo xam ne moom mooy wote ay loi, di contrôler li nga xam ne mooy exécutif bi. Exécutif bi, ministre bu def lu jaadul, président kii Assemblée nationale mën na la woo def enquête parlementaire, mën la teg ci digg ëtt bi di la laaj ndax yow lii yaa ko jël wala jëloo lii wala jëloo lii. Mu am ay prérogatives yu dul jeex, ngeen ne na xaar ba président bi wax ko. Yéen ban ñekk fayda ngeen gis ci Ousmane Sonko laa leen di laaj. Te nag ma leen di wax ne yéen askanu Sénégal, fii crise institutionnelle amu fi. Bassirou Diomaye Faye ak i gars yi muy ñiy wooye seen bopp ay société civile ak ñi nga xam ne ñooy opposition bi ñi nga.